Ñu déglu.
Problème mu no face beeg kii bi jàll na, réglé nañ ko, jàll na, ak yeneen yi topp ak wax yi, problème yi, wax yi ci biir néegu sëy bi, ñii di wax fii, ñii di wax fee ci seen côté. Voilà, ma dem ba jaxasoo, dem ba gis ne sama jëkkër dañ ko monter contre man, parce que sama jëkkër aussi, man je sais pas ndax idéewam la wala dañ ko monter contre man, mais junior xaw ma, parce que Biggi dëgër na bopp, dëgër boo xam bopp boo xamante ne je pense pas que nit mën na ko monter à ce point. Day fekk mu neex ko. Man ni ma ko xamee, Biggi kenn du ko influencer. Lu mu bëgg bëgg a def lay def, lu mu bëgg te def kenn du ko def loo. Man mi jabaram mënulu ma ko dara. Donc suñu waxee da nga war a muñ pour defar nit, day fekk nit ki nangu ku ko defar, day fekk nit ki nangu ko. Donc bi loolu amee, bi ma demee Kaolack mission bi normalement c'était pour 4 jours, parce que man commercial la, dañuy jaay ay produits. Donc dañoo yóbboon stock de 11 millions. Sama entreprise war nañ ma dégg, 11 millions. Donc dama amoon objectif minimum pour jaay benn 7 millions. Biñ demee, mag sama collègue yi, ñu def 3 jours, ñu jaay 2 millions. Ku yóbbu stock 11 millions Californie mission, soo demee dellu si ak bagage u marchandise u 8 millions wala 7 millions, amul bénéfice. Daa mel ni rek Californie nga jox ma yére buy jar 20 000, ne ma naa la ko jaayal, ma passe taxi dem fekk ji ki ma koy jaay 20 000 francs aller retour, jaayee ko ko 20 000, ñëwaat. Donc nul la, amul bénéfice. Donc bi ñu xoolee suñu marge bénéficiaire, ñu gis ne marge bi du kii, baaxul. Léegi nag sama collègue bi woote au niveau suñu entreprise bi pour ñu étaler jour bi, yokkal ñu nombre de jours yi pour ñu am plus de chance jaay. Ñu yokk ñu nombre de jours yi, ñu continuer du jaay. Ma toog benn jour, am ku ma woo ci influenceuse yi, ku xam Biggi la. Bi ma woowee ne ma: "Sira, yow lan moo tax sa jëkkër, Sira, da nga tas?" Ma ne ko: "Non, non, tasuma de." Mu da nga am problème ak sa jëkkër, wax ma rek, parce que nekkoo sa kër. Ma ne ko: "Man dama ñëw mission ak sama jëkkër, ñu ngi si jàmm. Lu tax ngeen ne dama tas?" Mu ne ma parce que Biggi moo doon live sànq ni, am ku ko woo ci live bi di ko laaj: "Biggi, temps yi dañoo dégg rumeur ci sa jabar ne dafa tas, ani sa jabar?" Biggi ne ko: "Woo, bu leen ma sonal, duma si wax." Xam nga su defee geste boobu, day wane aux gens que ne nekkatul ci sëy. Boobaa day met, day def doute ci kaw Sénégalais yi, te man jigéen laa Californie Sénégal. Effectivement bu man sama biir néegu sëy, maa ngi Kaolack, neexul. Foo dem taxaw Kaolack, nga taxaw ñu ne la da nga divorcé. Foo dem taxaw, ku la bëgg a yab yab la, ku la bëgg a dugg dugg la, góor bu la bëgg da ngay dem di prospecter góor sax mu lay jéem a doxaan. Loolu lan moo ko gën a metti Californie ci àddina? Sa jëkkër su wanee ne moom mu ngi ci sëy, kan moo lay ñemee doxaan? Mais sa jëkkër su wanee ne yow nekkoo ci sëy, mais mën na ma bañ a dugal sur les réseaux, j'accepte, mais mu wane ne mu ngi si jàmm, comme man ni ma ko doon defee avant may dem Kaolack. Des fois damay dugal sama statut suñu produit, am ko commentaire: "Sira, dégg naa da ngaa tas." Ma ne leen: "Du ngeen ma ñaanal jàmm?" Tontu leen carrément: "Du ngeen ma ñaanal jàmm? Du ngeen bëggee ma tas nii? Li mbaa jàmm la?" Su ko defee dinañ xam ne kat buggoo wax ci sa vie privée, mais yaa ngi sa biir néegu sëy. Ma bàyyi ba ma wàcc, ma ne ko de sama jëkkër de, ma rafetal ba mu rafet nit ki, ma ne ko sama jëkkër de day showbiz rek, waaye xam naa ne man maa ngi ci biir néegu sëy bi, te su ma génnee ci sëy bi nit ñi dinañ ko xam, génn ma, maa ngi sëy normal. Ma wàcc, sama collègue bi du ma bàyyi ma fen, sama collègue bi ma àndaloon dem liggéeyi, appel yëpp parce que ñoo bokk nekk. Na bi may woo Biggi ci kanamam la, ma ne ko: "Allo Biggi." Bi ma wàccee guddi, parce que dañuy guddee, ku ne xam ne terrain dafa metti. Bi ma wàccee, ma woo Biggi. Bi ma ko woowee, mu ne ma: "Waaw, lan moo tax journée bi yëpp dooma su ma la woowee da nga naa ma da ngaa jàpp?" Californie suñu entreprise bi ñu demee mission, maa tey comptabilité bi. Californie may bind facturier. Naka ngay génnee ak Kaolack ni mu mel, ngay génn tee sa sac di wax ak nit ñi, prospection, bëgg a teewaale sa téléphone di wuy sa jëkkër. Sama jëkkër su wootee, su ma nekkee ci liggéey, moom moo opté wutal ma liggéey bi, dama bàyyi ma liggéey. Su ne ma allo, dama naan ko allo. Musuma woote décroché wu ma ko, dama naan ko allo di ba mu ne ma naam, ma ne ko man de dama jàpp, damay bind facture nii wala maa ngi wax ak client, su ma paree naa la rappelé. Su ma paree ba toog ba féex, ma yëkkat sama téléphone woo sama jëkkër. Sama jëkkër amul lu mu may wax lu dul même suy bëy di romb sax, nee na man dama ko war a flamme. Xam nga flamme snap, non?
Ey man Biggi, loo gis si flamme yow it? Ah, lii de sëy xale nag. Biggi ñaataat lam? Ah, Man xale yi tamit, xaar leen tamit ba mot responsabilité. Ana say ay flamme maak ay no ay yow tamit ay Biggi, yow it gën a si li nga ne nag yow it. Ah, flamme ma, flamme ma, flamme ma, flamme ma, flamme ma, flamme ma, sëy du flamme. Ah vraiment, béy buy romb sax ba nga mu flamme la béy bi.
Ma ne ko mais man mënuma nekk ci liggéey bi di flam te yow xam nga ma, xam naa la, yow xam nga ne man maîtriser wu ma snap bi. Snap su ma fa duggee ndax sa jëmm tax maa ngi def ay effort di boole di la flam tuuti tuuti, mais man dama yaakaar ne flam du sëy. Damay bàyyi ba def lu may def ba pare, ma woo sama jëkkër, mettre ko au parfum li ma def ci journée bi. Mu ne ma en tout cas daal su ma la woowee danga ma war a jël, amoo sama jot, amoo sama temps. Ma gis ne sama waxu jëkkër mu ngi commencé changer, mu ngi commencé changer par rapport ak man ki ma xamoon ak ci ki ma bëggoon. Mu ngi commencé changer te muñal naa ko lu bari. Moom xam na ci 4 mois yooyu nit ñi di xeeb, billahi lazi, comme ay at ci man. Nit ñi xamuñu, waaye man ak moom xam nañ. Xam na lu ma ko muñal, xam na moom itamit li ma muñal. Donc voilà, nit ñi ñooy nekk di wax rek, mais ku wéet xam. Bi ma ko woowee di ko wax, ma ne ko man de seetaanuma sa live, waaye daa am ku ma woo di ma doon expliquer da nga doon live. Lii laa ko waxee, da nga doon live, ñu laaj la ana Sira, nga ne doo si wax ne chettt ba nit ñi di jàpp ne dama divorcé. Kaliphone, gis nga ba nit ñi dalee ba aadamoo dalee wax dañoo divorcé ba tey, musuma ñaan Biggi baat, musuma ñaan Biggi baat, billahi lazi. Te Biggi tout le temps man maa ko doon wax naan Biggi del jàmm santeeg ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseau yi. Billahi lazi, mu ngi nii, duma bàyyi ma fen. Biggi duma mës a bàyyi ma fen. Moom xam na li ma ko doon conseillé te ndax jàmmam rek laa bëggoon. Dama ko daan wax naan Adamo nii la mel, donc del maslaa rek, àdduna lépp maslaa ndax sama maam moo ma doon wax naan soo nekkee oto nga yor ay pneu, del moytu di dugg ci ay bant wala ci ay xaaxaan wala li nga xamante ne da lay yàqal sa pneu wala da koy xoos. Tout le temps day xool li mu rafetee nga defee ko noonu, te du tee yaa ngi nekk ci sa yoon, continuer sa yoon, parce que kuy wutal sa bopp noonu su yàggee da ngay bëri problème. Maa ko doon wax lii naan ko wool diw ko tabaski bi jot na, wool griffe, wool nii. Billahi lazi Kaliphone, bu dee duma doon wax lii Biggi, yàlla na ma Yàlla jël. Di ko doon conseiller ci lu bari ci cadre pour di ko defaraat, ndax loolu laa duggoon te loolu laa opté woon te Yàlla rek tax. Bi ma ko wooyee di ko wax loolu, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, waroo toog ci live ñu may laajte nga ne doo wax ci loolu. Suñ may laajte, ma ne ko suñ may laajte, waxal ne sa jabar mu ngi fi, mu ngi si jàmm, voilà, daa liggéey, yéen mbaa jàmm la lii ak lii. Xam nga lan la ma nit ki tontu, Kaliphone? Billahi lazi ak sama bakkanu yaay, Kaliphone, nit ki daf ne ma toogal fi nga toog ci mentalité bu fa jógee. Man tant que sama yaay kese xam na ne maa ngi ci sëy, ñi si des sama yoon nekku si. Loo soo duggee ci internet bi ba gis lu bëtt sa xol, loolu sa problème la. Ma ne ko Biggi, mu ne ma ne ko waroo wax nii ak man. Ma ne ko parce que man dama nekk jigéen te dafa métti. Ma ne ko dafa métti ma nekk ci terrain bi fii, ñu jàpp ne man nekkuma si sëy. Góor gu ñëw, golo gu bëgg a yàpp rek jaar taxaw man ne ma waaw, sama xëy jaay sax di wax waxu liggéey strictement professionnel, mu naan la da nga divorcé de. Ah man de soo kiyee bëggee décembre ma takk la, wala soo defee ne patati patata ki la yoroon moom xanaa loolu dafa metti. Ma ne ko comme loolu yow dérangé wu la, mu ne ah, mu ne ma waaw, su la góor ñi incarné daf.
Góor ñi tamit gaaw ngeen trop. Tas nga tasul rek ngeen commencé placer pion. Ay ak jigéen ñi nu ne xuus ci biir Sénégal, du ngeen bàyyi teg bët yenn jabaru jàmbur yéen it. Yaa ngi waaj a tas, yaa ngi ay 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 ay, Yàlla baax na.
Neex. Ma ne ko ah bon, mu ne ma ne ko ok, maa ngi jéggalu. Ma ne ko loolu mooy sa wax, mu ne ma waa, ma coupé ko. Mu message ma, message yaa ngi fi, amoo respect ci man, maay wax ak yow, pareegu ma nga coupé ma. Ma ne ko mais maa ngi wax ak yow, wax nga sa xalaat ba pare, nee naa la ok, lan laa si tegaat Kaliphone lu dul coupé, ndax am naa ci xol bu jeex, lan laa si tegaat lan de plus? Day bëgg man may dàgg santeeg moom pour lan? Duma ko mës a def ci àddina, dama cee maar, damaa wax a wax a wax ba ndurootuma ak nit, damaa wax ba respecté tuma, damaa wax a wax ba Biggi tegatuma may nit man personnellement. Bi mu waxee loolu ma coupé ko, mu wax ba pare message ma ne ma waa respecté, ma ne ko ah man nag dama la wax nga tontu ma lii, kon baax na, comme doxaan biñ may doxaan wala yow fuñ tourné ne sa jabar nekkul ci sëy dérangé wu la, mu ne ma ne ko kon baax na, ma coupé.
Ñu toog chaque jour ba ni may ñëwee, ñi ma àndaloon ñëpp mën nañ maa seede. Chaque jour ba ni may ñëwee, Biggi di ma woo, chaque jour may yëkkati sama téléphone di woo Biggi. Am na dernier jour bu ma ko woo, dama ne ko woo, dama ne ko allo, mu ne ma, ma ne ko Biggi, lan moo tax doo ma woo? Mu ne parce que su ma la wooyee da nga naan da ngay liggéey sa balaa nga may rappelé waat guddi nga doog maa rappelé waat. Ma ne ko mais parce que ak lu mu mënti mel, saa yoo xëyee war nga yëkkati sa téléphone woo ma. Mais man lu mu métti métti dinaa la décroché ne la damay def lii, su ma paree lu mu métti métti dinaa la rappelé. Biggi téye ay appelam ci man, yow Kalifa. Bi mu téye ay mu mel téye ay appelam ci man. Bi mu téye ay appelam ci man, beneen jour bi ma koy woo nekk ci oto bi. Am lu ñu doon wax rek, xaw ma benn oto, xaw ma benn oto, suñu oto bi moo xaw ma lan, benn oto rek. Ma ne rek, ma ne ñii ay doome raam rek rek rek. Bi ma waxee loolu rek, moom mu ngi si téléphone bi, mu ne ma arrêtel saaga, arrêtel nii, patati patata. Ma ne ko Biggi, mu ne ma, ma ne ko sama xol a jeex, xamoo lan ban situation moo nekk fi, xamoo la ban situation moo nekk fi. Mu ne ma rag, ma ne ko ragaj coupé. Parce que ni mu doon waxee sama collègue yi ñu ngi fa, sama nawle yi, bugguma ñu dégg tension entre sama jëkkër, am naa droit coupé ko. Ma ne ko coupé, man maa ko coupé, man lépp lu ma def rek j'assume pleinement, man maa ko coupé. Bi ma ko coupé wee, toog ba mu giif, ma woo ko, ma woo ko di wax ak moom, changé naa sujet rek, mu fàttali ma sujet boobu. Ne ma keroog man la doon wax nga ngay saaga, ma lay conseillé nga coupé ma. Ma ne ko waaw, maa coupé. Ñu wax si loolu mu jeex. Ñu continuer chaque jour su ma xëyee wala su may waaj a def dara wala ma nekk ci oto bi ak sama collègue yi, dama yëkkati sama téléphone bokk. Am na benn jour sama xarit laa ko paas ki ñu àndaloon. Ma ne ko Biggi, man lu tax doo may woo, patati patata? Mu ne des fois su ma la wooyee da ngay jékki-jékki coupé. Sama xarit bi ne ko Kaolack amul réseau, man mii sama yaay daf may woo, su ma wooyee dañuy wax ba ci kanam réseau bi jékki-jékki rek coupé. Waaw, réseau bi mooy def loolu. Sama xarit bi expliquer ko loolu, ne ko ñun liggéey bi ñu nekk fii dañuy liggéey 7 heures la ñuy yeew, préparé wu 9 heures day fekk génn na suñu hôtel bi ñu dal. 9 heures suñu génnee balaa ñuy duggaat Californie 3 heures du matin, barke Alxuraan. Toog naa Kaolack 15 jours, benn yoon xaw ma ñaari yoon laa fa lekk ceeb. Billahi lazi, ay shawarma, burger, da ngay dem ba ballonné. Ñu toog.
Booboy quatrième audio, mu des ñaar. Mais sëy bi bëri na détail. C'est enfantin. Vraiment. École de formation de mari dafa war a am. Jëkkër doo bëri détail. Wax dëgg fa Yàlla. Parce que jigéen bu miinee sa wax rek yàpp la. Newuñu góor da ngay am fermeté. Mais góor day am nooy doxalee rek. Non, sa jabar sax du la yeb. Mais vraiment, y a trop de détails. Trop de détails. Andil yaa wax keroog coupé nga ma, coupé woo ma, lu tax falaamoo ma, lu tax andi woo robinet bi, lu tax añ bi neexut. Tout ça c'est des détails, sincèrement parler. Ay léegi ma play deux yi wala ma jël leen ngeen wax gum seen xalaat balaa li ngeen jot a jàpp yépp daa di dem. Nu ngeen ko gisee? Trop de détails. Cey sama gars yi, ma yeggali. Waaw, guddi na de moom, il est 2 heures 35 minutes. Ndax ma ñëw ma yeewi leen. Ñu ngi si 2 heures 35. Sénégal yi ñu ngi si lan? Minuit 35. Waaye fu mu ne ma demoon ma 9 heures suba da ngeen di toog kaare ngeen di topp. Tapote leen, ku abonné gul, bu la neexee nga abonné si bu lay neex nag. Bu ko defee bu may live da ngay jot notification. Kaa yee ngi fi tegu fees del. Fii lay baaxee. Fii pas de capar capar. Yéen gis ngeen kaa bi nu mu spéciale. Fii ngeen di déggee luy leer. Fii amul non civilisé comme TFM. Barki Rasulillahi, ku ko mën nii la koy defee gën ñay jàkkaarloog askan bi ñu tool seen bët, seen bëti di bég di waaw. Non, waaw, da siy baax parfois gars yi xam ne TikTok bi bëri na, waaye la qualité fait la différence. Ñun soxlawuñ quantité, qualité lañ soxla. Fii lay baaxee. Taal sa live, toog jàkkaarloog askan bi di teg lu leer, ngay noppi, nit ñi di la déglu, gars yi xam lu ñuy mën a déglu. Day am solo, du dëgg? Ñu dem si deux derniers audio yi. Ay ay ay, Yàlla baax na.
Dernier jour biñ ne gannaaw suba moo ma desel Kaliphone pour ma ñibbi. Tout allait bien. Ma jékki-jékki am sama benn cliente bu nekk Pikine bu yëkkati téléphone am mu woo ma. Bi ma woowee di ma doon rappelel detam, mooy xaalis bi ma yoreel pour fay ma ko. Ma ne ko man nekkuma Dakar, waaye su ma ñibbisee incha Allah dinaa ñëw def prospection bi, jël si waale xaalis bi. Mu ne ma baax na. Ma ne ko parce que bëgguma ko boole rek xaalis su Kaolack bi. Mu ne ma baax na. Kon kay looloo tax yow nekkoo fi, moo tax sa jëkkër di def yëfu dof. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko man de sama jëkkër maa ko gën a dof. Lii laa ko tontu, te nit kooku bu dee dégg na ma, billahi lazi dina ma seedal ne lii laa ko tontu. Ma ne ko sama jëkkër mu ne ma ne ko man maa ko gën a dof, bigi de day showbiz rek. Ma reetaan, mu reetaan. Mu ne ma léegi commande bi yokkal ma ko, defal ma ko 100 000. Ma ne ko baax na, dinaa ko yokk def ko 100 000. Bi loolu amee ma coupé, mu coupé, ma bàyyi ba ma ñibbi. Vidéo bigi yi mu doon fecc wat du serviette bi, maa ngi ko gis vers 3 heures du matin. Am na lu bari Kaliphone loo xamante ne mënuma koo wax, ndax nit ku nekk aussi dangay suturaal sa moromu nit, te bugguma yeewaat fitna, duggaat ci ay problème. Bañ naa ko ba supprimer naa sama vidéo yi yëpp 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 yëpp. Nga waxuma duma duggaat si TikTok bi, mais du yomb. Bi loolu amee ma woo ko, mu ne ma dafa nekk xaw ma fan Mame Ndiaye Savon, événement Mame Ndiaye Savon, ay 3 heures du matin. Ma wooy sama jëkkër, ma ne ko, mu ne ma dafa nekk événement Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko waa baax na. Après ñu toog quelque temps, ma jël vidéo bi envoyé ko ko TikTok, dagg boobu noonu ñu dagg ko pour mu gis ne loolu laa koy doyee. Ci saasi wax na ma au téléphone ne dafa nekk événement, naa xaar ba mu pare, amul temps. Mais ci saasi le fait que envoyé naa ko vidéo bi, tontu na ma. TikTok ne ma Sira, ne ma waxuma sa Sira, daf ma envoyé ay vidéo moom yiñ koy taggee. Mu ne lu tax doo gis sama lu baax ci TikTok bi? Lu tax ci li may metti rek ngay dëkk ci di ma ko envoyé? Barki démb laa doon jubale ay nit te Yàlla rek tax, lu tax envoyé wu ma lool? Waa Kaliphone, soo defee lu baax ñu ne la waa ngóora, yow mi sa bopp xam nga ne def nga lu baax.
Cey, ku woote bu leen woote. Ah, sénégalais dëgër na bopp. Cey cey cey, sénégalais ñoo wow la de. Bul woote rek nga ne di nga woote.
Dugg si nit xaalis bi ma yoreel te bugguma yeewaat fitna, duggaat ci ay problème. Bañ naa ko ba supprimer naa sama vidéo yi yëpp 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 yëpp. Nga waxuma duma duggaat si TikTok bi, mais du yomb. Bi loolu amee ma woo ko, mu ne ma dafa nekk xaw ma fan Mame Ndiaye Savon, événement Mame Ndiaye Savon, ay 3 heures du matin. Ma wooy sama jëkkër, ma ne ko, mu ne ma dafa nekk événement Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko waa baax na. Après ñu toog quelque temps, ma jël vidéo bi envoyé ko ko TikTok, dagg boobu noonu ñu dagg ko pour mu gis ne loolu laa koy doyee. Ci saasi wax na ma au téléphone ne dafa nekk événement, naa xaar ba mu pare, amul temps. Mais ci saasi le fait que envoyé naa ko vidéo bi, tontu na ma. TikTok ne ma Sira, ne ma waxuma sa Sira, daf ma envoyé ay vidéo moom yiñ koy taggee. Mu ne lu tax doo gis sama lu baax ci TikTok bi? Lu tax ci li may metti rek ngay dëkk ci di ma ko envoyé? Barki démb laa doon jubale ay nit te Yàlla rek tax, lu tax envoyé wu ma lool? Waa Kaliphone, soo defee lu baax ñu ne la waa ngóora, yow mi sa bopp xam nga ne def nga lu baax.
Cey.
Ma jékki-jékki dégg sama appelé à être père. Ñi lay wax ne vidéo yi ngay def ci TikTok bi du dara, waxuñu la dëgg rek. Nit ki tontu ma ne ma je fais ce que je sens. Ci li may metti ngay xëy di dox, li may metti ngay xëy di ma wax wala di ma ko envoyé suba ba ngoon. Je suis déjà père d'un garçon, te soo bëggee am doom di nga ko am soo nekkee une bonne femme assidue. Ci kaw nga bëgg a am doom. Kaliphone, déggal wax ju rëy jooju ma wax ci ku dégg wax dëgg dëgg dëgg, damay wax rek te Yàlla rek tax. Ci kaw nga bëgg a am doom, d'autant plus que ma xam man lan la ñuy laam-laamee sama ginnaaw ak ay wax yoo xamante ne jóg na ci benn parti nit ñëw ci man Ñu ne diw moo ma wax loolu. Ma jékki-jékki dégg sama jëkkër waxaat ma même chose. Kaliphone, lan lay def ci sëy bi? Lan laa fay def?
Comme lu mu ne père d'un enfant, xam lan.
Voilà, mu ne moom il est déjà père. Dama ne ko ci message bi, dama ne ko danga ma war a sóoraale. Parce que am na yoo xamante ne kilifa du ko def bu dul dara. Tu es appelé à être père. Ma ne ko da nga war a ami ji doom.
Exact, waaw.
Waaw, bi ma ko waxee loolu.
Moom am na doom ba pare.
Waaw, mu ne ma am na doom ba pare. Cela veut dire que
Mais loolu du andiwuñu woon ay temps ñu ne benn doom, ñu ne du doomam, xaw ma lan, wala wax jooju day ñëwaat.
Effectivement, xam nga man bi may dugg ci sëy bi, dafa fekk loolu jiitu na sama xamel ak moom. Waaw, man xaw ma woon loolu, yëguma ko bi ma duggee.
Waaw, mais ba ñu waxee ne dafa am doom, dafa mel ni dafa weddi woon ne amul doom, non? Wala c'était pas ça?
Voilà, man ci lim ma wax daf ne ma jànkam moo doon liggéey ci moom. Am ku ko ëmbal, te loolu la toog wax ko ci panel yëpp. Ku ko ëmbal bañ ëmb bi, mu jël sant bi ndax yërmandeem ci jigéen. Mu jël couvrir charge bi, jël doom ji def ko moom mooy baayam ci këyit. Waaye wax na ma loolu. Kon kooku su ñëwaatee sul la ne la je suis, ma ne ko tu es appelé à être père, mu ne ma je suis déjà père d'un garçon. Kooku lan la la bëgg a wax, Kaliphone?
Que mooy am na doom ba pare de moom.
Léegi wax jooju ban rapport la am ak man may wax sama jëkkër amal bonne conduite? Ndax Kaliphone, tey beneen góor mën na takk sëram fecc, kenn du ko wax dara. Mais nit ki su amee lu la Yàlla bindee, yow yaa war a moytu di, yow yaa war a moytu, parce que man dama bàyyi lu bari dugg ci moom. Donc tey ku ma nar a yeb ci sama jëkkër lay jaar. Pour loolu bañ a am, sama jëkkër moom ma war a mën a.
Voilà li ma doon wax démb, ndeysaan. Xëy na keneen gu feccee du garaaw, mais am na nu la Yàlla di bindee, boo feccee day kii te daf ko war a sóoraale. C'est parce que xale bu jigéen bi, elle se sent vexée bu gisee ñuy kokkali jëkkër ji. Moom loolu xolam àttanu ko. Ah, peut-être tamit elle a raison d'une part. Wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ku ne ak sa xol. Xëy na ba muy dugg ci sëy bi, peut-être jàpp na ni jëkkër ji yi muy def nii yëpp, xëy na après dina ko bàyyi, ndax dina sóor ne am na jabar. Xëy na jabar ji, bon, c'est compliqué daal, c'est compliqué, parce que xëy na jabar ji xamoon na ni ku góor ki tamit nii la mel ci réseau yi, day fecc, day wangetu, day juutu, day tourner, il s'en fiche. Nu mu amee weccet lay lijjanti, lijjantiwul lu sénégalais di naan mu ngi juutoog, mu ngi tourner, mu ngi. Mais jabar ji peut-être moom loolu daf koy vexé, parce que dafa am ay nawle, ay moromam yi jigéen di ko naan yow xoola kii jëkkëram bi. Peut-être loolu ça lui fait mal. Ku nekk nag ak ni nga mën a muñee. Bu dee peut-être lu nit ñi di wax sa jëkkër ci réseau yi mënu ko muñ, ah, am na droit tamit ne vraiment mënu toog ci sëy bi tamit. Droit am la tamit, wax dëgg fa Yàlla. Droit am la tamit de, wax dëgg fa Yàlla. Nit kenn du ko xeebal tamit droit am, parce que lii moo ko wax ngeen dégg. Jigéen la, jàng na lu mu dee dee, am na ay collègue am toog di jékki-jékki di xool TikTok naan xoolal jëkkëru diw bi. Xëy na bu doon ay ñoom saa neex la, dinañ xam ne c'est des comédiens ak yooyu, mais xëy na Biggi nekkul comédien, day defar ay vidéo souvent tamit di ay pub. Xëy na mun na éviter yi muy def, di jël ay serviette ak di woddoog di lëmbal ak yooyu peut-être. Mais loolu yëpp tamit communication la laaj. Loolu yëpp tamit communication la laaj. Ne alaaji sóoraale ma, man sama xol àttanul lii. Communication la laaj quoi. Pour man xëy na communication moo amut, moo tax mu dem ba maar mu ñaan baat. Man wax naa leen démb, xale bu jigéen bi lu tax mu ñaan baat mooy li muy gis ci réseaux sociaux yi jëkkëram mel, ñu koy taf, muy juutu di lëmbal di kii. Loolu moom du ko arrangé. Bu sañoon jëkkër ji day ñëw di def ay vidéo publicité am, muy gagné xaalisam, mais pas di ñàkkal boppam tamit fayda ci TikTok bi, parce que sénégalais tamit bu la miinee rek yeb la. Parce que si commentaire yi c'est vexant pour dire vrai. Da ngay gis sénégalais ne ko yow ana sunu xuur, nga toog di gis ay xale yu ndaw di naan sa jëkkër ana sunu xuur, nga nekk jigéen. Loolu tamit am na jigéen yu seen xol àttanul loolu, sincèrement parler. Am na ñoo xam ne dañ koy gis naan kii est-ce que góor la, xoolal li muy def yëfu jigéen yi. Am na jigéen tamit bu gisee commentaire yooyu daf koy vexé. C'est ça aussi le problème. Xëy na communication moo amut.
Pour moom mu mën a waxal jëkkëram ne ko: wax dëgg fa Yàlla, Alaaji, bu ma sañoon nga changer tam sa méthode, parce que xale bu ndaw laa, ma ñëw di la sëyal te Yàlla tax, mais yii daf may vexé. Bu demee bu dee Alaaji mënul changer méthode am, am na droit tamit, wax dëgg fa Yàlla, ñaan baat. Sincèrement parler, on continue ci dans la joie et la bonne humeur.
Jàppale moom laa war a mën a waxtaanal, moom laa war a mën a jàppale, jéem koo changer ci sama côté. Mais wax yu ñaaw su jógee ci moom jëm ci si man, mën naa koo dégg ci ku ne, ah, mën naa koo dégg ci jàmbur, du ma def dara. Mais moom mu yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko sama der, kàddu bu gën a diis lool, Kaliphone, que comme si que man maa téye sama biir bañ a am doom. Kaliphone, est-ce que tu t'imagines? Xaw ma ndax tu comprends. Te moom xam na, man xam naa, Yàlla.
Dégg ngeen fii tamit mu ngi naan jëkkër ji daf ko ni yaa bëggut am doom, mel ni mu ngi naan xale bu jigéen bi peut-être dafa def planning, xale bu jigéen bi jàpp ne jëkkëram wóolu ko wala leneen. Loolu yëpp tamit nee na ci cause bi la. Yéen a ngi koy déggandoo, Yàlla rek xam.
Xam na le reste loolu, du ma dugg ci détail yi, mais moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Bi ma waxee loolu laa ne ko avec tout ce qui s'est passé ci antécédent, ci laa ne ko, ma ne ko biji ci message bi, ma ne ko man mënuma nekk tout le temps di xëy di nekk mère protectrice ci yow, di la xëy di wax li nga xamante ne pour xool nga changer, xoolaat nu ngay doxali ne après man duma ci am retour bu positif. Bi ma ko waxee loolu tak, ma ne ko léegi nag fi mu toll nii man dama sës, ndax man xam naa Kaliphone, Yàlla xam na, moom xam na. Ma ne ko man dama sës, du lu ndaw loolu kese, mais sa jëkkër di xëy di la wax wax yu metti yi, c'est tellement difficile à supporter, c'est tellement difficile. Te man awma mental de fer, très sincèrement. Lu ndaw ma craqué, lu ndaw ma craqué. Mën naa dëgër, mën naa wax wax samay dëgg, mais lu ndaw rek mën na ma mettre dans tous mes états. Léegi bi ma ko waxee loolu, ma ne ko léegi, mu ne ma ne ko man damay mën nga ma may sama baat bu dee mënatuñu déggoo ci ay kàddu, te yow seetatoo ma dara, te yow nee nga am nga doom ba pare. Mu ne ma ne ko kon may ma sama baat ko, te nga ne man su ma bëggee am doom dinaa ko am ci kaw ma bëgg ko, kon may ma sama baat.
Mooy li ma doon wax sànq, y a trop de détails. Bu dee seen sëy bi 6 mois la am, wax dëgg fa Yàlla, jigéen sëy na 4 ans doog am doom. Ah, bigi nag si benn 6 mois rek nga jékki-jékki naan bëggoo am doom, teel na nag. Góor Yàlla dëgg yi sax dañ siy xët di xët di xët di xët pendant 2 ans, doom ñëwut. Après troisième année la doom di doog a ñëw. Mais bu dee kàddu yooyu nag da ngay topp sa jabar, bëggoo am doom, bëggoo am doom, jabar ji tamit loolu mën na ko vexé. Te xëy na jabar ji deful planning, xëy na jabar ji yéenam it mooy mu am doom. Mais nga nekk ak sa jëkkër tamit mu lay tuumaal loo defut, loolu tamit dafay métti ci xol. Waaw, on continue. Mais 6 mois moom doom teel na si nag. Waaw, est-ce que door nga si li nga war a door tamit ba doom di ñëw? Souvent yéen a ngi si miyaa gise bi, yéen a ngi ci waal yi, yéen a ngi ci kii. Doom dañ koy liggéey de. Day mel ni nawet jot, boo jiwi jiwul, nawet bi dina jeex, doo kii de, doo gis gerte, doo gis bisaab.
Ko mënatul de.
Loolu la wax quoi, mu ne yow boo bëggee am doom di nga am doom.
Waa, ci kaw ma bëgg ko, si tu le veux bien.
Njort ne que dafa am loo def bëggoo am doom.
Pour bëgguma am doom. Kaliphone, billahi lazi, maa ngi koy gën ci Rasulullah ak guddi gi nii nga xamante ne suuf sedd na. Lépp lu ma la wax bu dee du dëgg, Yàlla na ma Yàlla jël, Yàlla na ma Yàlla jël, tëj sama buntu wërsëg yépp. Bi ma waxee loolu, ma ne kon sama jëkkër amatul confiance ci man, respecté tuma, lan laa fi def, lan laa fi def? J'ai demandé le divorce, je suis entrée par la grande porte et je suis sortie par la grande porte. Bi ma koy ñaan divorce, di ko bind message boobu, Kaliphone, woowu ma sama yaay, woowu ma sama papa.
Kon bi nga koy ñaan baat boobu toogu leen. Da nga ko
Bu maa ngi Kaolack. Boobu laa lay wax, bi nga 3 jours Kaolack, j'ai fait 15 jours à Kaolack. Depuis le 29 laa def, je suis revenue le 12 septembre.
Kon Kaolack nga ko ñaanee baat.
Donc Voilà, bi ma ko messager, ma demandé ko divorce bi, mu envoyé ma sticker reetaan. Keneen yu xewoon yoo xamante ne mënu ma ko expliquer suñu diggante, malentendu yu bari, comme si que sëy bi daal, Kaliphone, da ngay toog ñu yëngal ba mu tàng jër, jàmm mënatu coon am suñu diggante, pour dire vrai, maak moom. Donc bi loolu amee, ma ñaan ko divorce. Sama collègue yi ba tey xamuñ ne ñaan naa divorce, Kaliphone. Ma dem ci sak ak sutura ba ni ma ñibbisee. Te bi may ñëw waxoon naa ko téléphone ne ko vendredi la ñuy ñibbisi. Le vendredi ñuy ñibbisi, ma message ko, Kaliphone.
Biggi ku ne xam na ko, man maa dëkk ak Biggi, maa xam Biggi. Ci téléphone am du jóg ci loxo parce que ci lay liggéey. Ma message ko ne ko maa ngi départ, tontuwuma. Te avant ma koy message ne ko maa ngi départ, vu que ñaan naa ko baat, message ma ne ma, message na ci message ne ma naa ko yónnee xaalisu coffre bi nga xamante ne bi ma commencé liggéey. Xam nga sama liggéey bi stage laa fa commencé woon 3 mois. 3 mois, septembre, fin septembre bi lay def foofu 3 mois fi may liggéey, contrat de stage la. Léegi bi ma woowee da bi ma commencé liggéey, parce que dama sëy si 3 mois mu doog ma wutal liggéey. Voilà, léegi bi ma commencé liggéey, daf ma waxoon ne ma chaque mois, parce que sama liggéey bi liñ may fay 150 000, man dama bëri charge. Californie man billahi lazi ñi ma xam-xam nañ ko, man sama yaay, sama pap, samay mbokk ak yeneen ak yeneen. Man lu bari maa koy def. Man des fois damay xañ sama bopp jox nit ku ma xamul. Man loolu ku ma xam dëgg war na ma koo seedal. Man sama alal du toog, dañ naa ma sa loxo dafa bënn. Sama alal du toog Californie, lu ma am rek bokk naa ko nit ñi. Ma neexoon denc ni samay morom yi wut ci oto yi, faalewu ma loolu, jëntiwu ma ko. Man lu ma am rek na sama parents yi nekk ci stabilité, samay jox ko, mu ne ma teguma la ko. Ma jël li ci des ci xaalis bi, 50 000 moo desoon, ma jox ko ko. Mu ne du ko jël. Ma ne ko déedéet, danga koy jël parce que yaa ma wutal liggéey, te sama papa daf ma jàngal ne ku la wutal liggéey wala sa premier salaire, sa borom kër moo ko waral wala nga saraxe ko, waroo ci lekk daal. Ma yëkkati 50 000 yi jox ko, mu jël ko. Waaye après 50 000 yooyu ci biñ doxalee ba ci kanam, jékki na jékki rek benn jour jógee Wally Seck yëkkati 50 000 may ma ko. Donc loolu dama ko def juste pour geste de reconnaissance. Donc bi loolu amee, ñu toog, mu commencé Wave, ci la ubbi coffre Wave, mooy coffre Wave yi condamné bi. Ma ne ko Wave de ubbi na coffre. Mu ne ma léegi chaque mois, comme dama la waroon jox 150 000, léegi chaque mois dinaa la jox 100 000. Léegi Wave bi, au lieu de 150 000, sa 50 000 yooyu ma la koy jox, nga koy dugal ci coffre bi ak man sama 50 000 natt muy 100 000. Coffre bi biñ ko ubbee 2 mois la natt 100 000, muy 200 000. Bi ma ko ñaanee baat ci message bi, mu message ma, tontu ma ne ma may naa la baat de. Ñu toog vendredi bi ma war a ñëw, ci la ma message ne ma yónnee ma sama xaalis coffre, dama ko soxla. Daa sama xol jóg, ma ne kii dafa bëgg defante la, moo tax comme sama xol jóg na, ñaan naa ko baat, mu ne naa ko jox xaalis coffre. Ma message ko, ma ne ko man gor la, bu dee dañ la wax ne la dama soxla sa dërëm bi gi, mu ne ma ne ko soxlawu ma sa dara. Soo bëggee warugalu 3 millions bi sax, su ma koy ket wala sama mag yi cotiser jënd fay la ko sax, dama la koy fay ndax gor laa. Mu ne ma waxuma la dara, sama xaalis laa la laaj, sa xol bi xasan nga ma ciy wax lii yëpp. Tontuwuma ko. Ma message ko ci suuf ne ko maa ngi départ le vendredi. Tontuwul sama message maa ngi départ bi. Ma ñëw bay dugg Dakar, ay Mbuur laa yegg si, commencé woo Biggi ba biir Dakar. Premier appel bi dafa sonné tak coupé, benn sonné la sonné mu coupé. Bi mu coupé, waaw, mu coupé. Après ma toog woote waat, jot boîte vocale. Ma woote woote ba sonn, jot boîte vocale. Ma woo sama rakk bi Adja, ma ne ko maa ngi nii tollu jógee Mbuur di dugg si péage bi. Ma ne ko sa Biggi maa ngi koy woo, jotuma ko, ndax mën nga ma ko woowal ba xam. Adja woo ma ko, woo ko ne ko effectivement jotuma Biggi. Ma ne ko ok. Adja di tante, may tante ba ni may yegsee biir Dakar, dem Ouest Foire ci suñu bureau ba, camion bagage bi ñëw, ñu wàccee bagage bi, déchargé bagage yi, ñu toog. Jékki-jékki ma woo gardien bi. Bi ma woowee gardien bi, ma ne ko ndax Biggi bàyyiwul fa caabi bi, ndax ñaari caabi la. Bi ma doon dem daf ne ma naa ko yóbbaat. Ma ne ko déedéet, bàyyi ma bàyyi ko fi parce que jànk bi day teel a xëy si, te jànk bi suy teel a xëy si, Biggi du teel a yeewu, mën na ko sone fii ba suba du ubbi. Ma ne ko bàyyil ma, parce que man maa doon jóg di ubbil jànk bi. Ma ne ko bàyyil ma bàyyi fi caabi bi, jànk bi pour su ñëwee pour defar wala togg mu teel a ubbi, mu dugg, nga xam ne du la déranger. Ma woo gardien bi, mu ne ma Biggi fa caabi bi, Moussa du ma bàyyi ma fen. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma Biggi génn na léegi waaye bàyyi fi caabi bi de. Ma ne ko baax na. Ma woo Biggi, jotuma, waat ma ko. Ma continuer di def suñu décharge parce que marchandise yi nga indi da ngay compter waat bagage yi nga indi voilà muy dugg. Ñu compter maak sama collègue bi ba pare ak chauffeur bi ak vigile bi garde bureau bi, ñu compter bagage yi, wàccee bagage yi ba pare. Dernière minute ma jot appelu Biggi, mu ne ma allo. Ma ne ko allo. Ma ne ko
Ok, Dernière minute ma jot al appelu Biggi ak fu mu mujjeeg yooyu des na, mais léegi dañuy dugg ci décortication bi tuuti.